Sëriñ Tuuba nii rekk la des koy dàkk, di ko wër ci lépp, di ko wut, di jéem a dajeeg moom, di jéem a seet waxtu wu ne la dig bëggam nu sax ca, di ko ca xaar, tey am yaakaar ne bis dana ñëw nu daje jeeg moom. Murit foofu lay ne. Murit mooy koo xam ne day dund ci ak cofeel. Ki bëgg nag du yàkkamti, xaar bu dul jeex bu kenn xamul fu mu yem ci lay xala ne. Ku yàkkamti du gaaw a àgg mukk. Mag ñi daanañu wax sax ne kuy dox di geesu doo àgg mukk. Al multafitu la yasil, loolu su fenkee yàgg nañ ko wax. Murit foofee lay ne, day fexe ba xolam mu dëkkal ca bëgg sëriñ bi. Bëgg sëriñ bi nag luy màgg la cib xol. Lépp loo xam ni da koy suuxat ngay jëf loolee, di jéem ca loolee, tey xaar nag, xaar boo xam ni bul jéem bu ko wutalub àpp, mooy bis dina ñëw nga dajeeg ku baax kookee. Loolu rek mooy yitte ji. Bis boo dajeeg moom nag sa xol dina sedd, di nga am li nga bëgg lépp, la nga doon ragal lépp dana la sori. Diggante boobu it nag nga xam ne ci ngay xaar moom ngir daje jeeg ku baax ga, moom nii rek mooy dox bi, mooy sax ci lu baax, sax ci ak njub, sax ci loo xam ni wóor na li bëggu Sëñ Tuubaa la nga nekk ca. Mbir mu ne itam nga fexe ba xam na ko sëñ ba diglee, nga jéeme ko noonee, nga jéem ca noonee. Loolu nag kon aaja na jéem a xam sëriñ bi, jéem a xam ak bëggam, jéem a xam, dégg nga, jéem a xuus ci mbindam ak i digleem ak i tereem. Ndax murit gi li nu gàllankoor yi ci ëpp jéem a firi sëriñ bi ci suñ xalaati bopp la moo nu ko indil. Te sëñ bi amut lenn lu ci nit di jàngaleeti wala luy firil boppam wala luy lépp da ko waxal boppam. Day aaja rek nga xuus ci mbindam ak ndigal yi mu fi bàyyeek tere yi ngir xam ak bëggam. Mbir mu ne itam lu mu rëy rëy bu dëpp wut ak bëggu sëriñ ba rek xamal ne amul njariñ, man nga caa sonn waaye coono rek la lay jural. Anam gi ñuy màggale nag mat nay waxtaane. Dama seetlu jamono yi gaa ñu bare bare bari dañuy bëgg wax ne rek mbir mi dégg nga bernde képp la, gaa yi ci bëgg a dugal njàng meek yooyu noonu. Moo tax mu bëggoon a taxaw ci man ni ma jàppe maanaam màggal gi ak niñ ko war a defee. Màggal bernde moom am na ci solo lool, te mën nañ ne itam nett li jóge ci sëñ bi daanaka yépp bernde ngi ci. Am na ci yoo xam ne mbirum bernde képp lay wax, loolu moom am na. Waaye li ma taxam mooy sëñ bi màggal gi maanaam waxu ci kenn képp. Fi ne mag ñu bari dañoo nett li mbirum màggal gi. At miñ ko njëkk a def sax boo seetloo ñetti nett li am na ci yoo xam ni benn bi Sëriñ Habibu Mbakke moo ci gën a yàggale ci lim nettali. Sëriñ Habibu Mbakke moom dafa wax ne at mi ko sëñ bi njëkk a digle mooy 1337, dëppook bisub gaawu 23 ci weeru novembre 1918. Loolu mooy nettali bi sëñ Habibu Mbakke. Sëñ Moussa Ka mu baax ma moom lim nettali ci ba ko sëñ bi njëkkee digle dafa wax ne moom mooy 1339 ci hijriya, tolloog bisub altine di benn fan ci weeru novembre 1920 la wax. Sëñ Mawlaaye Bousso nag, muy sëñ Mawlaaye Bousso moom sëñ Mbakke Bousso, moom 1922 moom la ci wax, li mu wax moom lay tolloon. Kon loolu dañ ci dégg ne sëñ bi mel na ne yàgg nañ koo def màggal gi ba ñëwee njaareem, yàgg nañ koo def. Ndigal li itam mag ñi jotandoo wuñ ci, loolu lañ ciy déggee, jotandoo wuñ ci. Sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Balla Fally Dieng gis ngeen ba ko sëñ bi digal itam ak nam ko digalee. Moo tax kon loolu liñ ci déggee mooy sëñ bi dajee wax ak ñu bari, da koo digle ay yoon itam, kenn ku ne la nga dégg itam Xëy na mën ngaa nettali lépp, mën naa am nettali woo lépp. Am na ñoo xam ne itam maanaam xam nga daa am wet goo xam ne mooy gën a fës, mu wetu bernde gi moom ak rey gi ñu rey xar yi séddale ko kër sàngam nangam, xam nga loolu mooy gën a fës. Njàng mi moom waxtu ne ña nga ca woon moom. Kaamil yi xam nga dawul dakk. Sëñ Tuubaa moom dafa bokk ci li ñuy wax daaree kaamil bi seet ñeenti kaamil lañ daa wàcce. Guddi àjjuma ñu def juróom-ñaari kaamil, muy julli gune akub kaamilam daanaka. Xam nga loolu moom dañ cee saxoon. Zikri itam ak tudd Yàlla gi itam daa saxoon. Kon maanaam du deesul mën a dogu rek ne sëñ bi mbir mi màggal nangam rek la. Màggal ak cant la. Xam nga Sëñ Tuubaa la mu waxoon daa leer, mooy képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bii ñëwee dee ma ci sant la Yàlla. Léegi sant Yàlla googu yi nag yi koy jëmmal daa bari. Fi ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu ñëwee Madinal Munawwara fekk yahuud yi di woor bisu Ashura, mu laaj leen ñu ne ko bis bii ci la suñ borom musale woon Sayyidina Muusa ak njabootam, labal ca noonam ba Firawna. Mu ne leen nahnu awla bi Muusa minkum, Muusa noo leen ci gën a yey. Tàmbali moom yonente bi, Buxaari nee na fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Nga xam ne tey moom ni muy sante kon cant googu yi mooy woor ko, moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Xam nga loolu benn la ci ni ñuy woore. Jàng Alxuraan benn la ci, jàng xasiida benn la ci, jàng dégg nga maanaam zikr benn la ci, bernde itam benn la ci, jokku mbokk it benn la ci, siyaare waaju baax it benn la ci. Yooyu noonu la ko sëñ Fallu Mbakke tënki woon. Ñaareel ba itam sëñ Seelu Mbakke mu baax ma am na nettali boo xam ne bu wér la, boo xam ni ba mu koy wax dafa wax ne maanaam sëriñ bi nee na nañ koy sant la Yàlla ci jàng ak bernde. Loolu sëñ Alaaji Mbakke mu baax mi Xaadimul Xadim, yal na ko Yàlla dollee taxawu te dolli ko dëgëral. Waxtaani Sëñ Tuubaa yii muy dajale, téere waxtaani Sëñ Tuubaa ba ci jëkk xaaj bu njëkk ba indi na ko ca, mooy waxtaanu 165. Wax ne wér na lool, wér na lool mooy loo xam ne wér na ko ne ci Sëñ Tuubaa la jóge. Ndax day wax wér na lool, wax wér na kese, wax wër na, wax siiw na. Wér na lool nag mooy loo xam ni kam ko déggee ci Sëñ Tuubaa la ko déggee. Moo tax nettali boobu ci sëñ ba la bàyyi ko. Kon ni ñuy màggale daal, man bu ma la ko doon tënkal, li ma jàpp mooy sëriñ bi moom lépp loo xam ne day jëmmal ak cant ci màggal lay tàbbi. Maanaam yow yéeneel li ci jiitu, loo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel, mooy màggal la ci jiitu mooy yéene. Mbirum xol la. Bul xëy rek ànd ak gaañ yi ñu wër nga dugg fii naan lekk naan déet, te yéene woo dara doo am dara. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. La ci jiitu mooy teewlul yéene. Bu weer wi duggee rek teewlul yéene weer wépp nga yéene bépp jëf boo def ci jëf yu baax yi nga xam ne bokkut ak farate ak yooyu, nga yéene ci ak cant, sant la ci sëriñ bi sunu borom tabaaraka wa taala ci xéewal yam ko defal, waaye sant sunu borom it ci xéewalu Sëñ Tuubaa itam. Ndax man noonu juddu sëñ bi te du dooni murit, ay gaa yi ngi fi xamuñu dara ci Sëñ Tuubaa sëñ bi, wala sax ñu noonu ko. Xam nga loolu ñàkk tawféex la. Nun tawféex ji ñu am nag mooy nu bokk ci ñooñam, te sëñ bi waxoon na ne ñi ànd ak moom moo leen tànnoon ca yow ma alastu. Moo tax da ngay teewlu yéene yooyu noonu, loolu moo jiitu ci màggal. Loolu mën nañ ko génne ci mbindum sëñ bi itam. Sëñ bi wax na, am na fu mu wax ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi. Loolu xasida gum ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi yallahu dal arsi qabla rai wa shiini. Xam nga loolu nawaytu la wax, mooy yéene la jiital ci sant cant gi. Man jàpp naa ne lépp lu li màggal, lu ñuy màggale fi ne mën nañ ko jële ci mbindum Sëñ Tuubaa. Jëru sax ngay dugg feneen, jëru nga ngay xool ay nettali sax, ndax nettali man ngaa indi ba noppi gaa yi ne la sëñ bi nettali bi maanaam indi bëgg la ca indi jafe-jafe, waaye lii sëñ bi bind moom kenn mën cee indi jafe-jafe. Xam nga wax na ne nawaytu shukraka fii dal yawmi ya samadi allahu dal ayni qabla rai wa shiini. Loolu moo jiitu ci màggal gi, mooy teewlu yéene ci cant gi. Ñaareel bi mooy lam wax ne wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi, mooy nga teewlu xéewal yi nga xam ne moom la sunu borom defal sëriñ bi, nga sant ci Yàlla ci xéewal yooyu. Loolu fi ne lu am solo, loolu mbirum xol la. Xam nga ba tey, xam nga sëriñ bi moom géej ga metti na lool, waaye yam fa amee ya ko fa sunu borom defale bari na. Fa la ko defee muy jaam bu Yàlla sequt ak kenn, fa la ko defee muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Fa la ko joxe alquranul karim, fa la ko joxe, dégg nga, mboolem awraadi turuq yépp, fa la ko joxe itam mu nekk jëwriñu yonente bi ci zahir ak ci batin, nekkal fi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di taxawal diine, di ko yeesal. Fa la ko joxe itam, dégg nga, ay xeeti xam-xam yoo xam nee na nekkul ci téere ak mbooleem yi mu wax yooyu yëpp nag, teewlu gi nga koy teewlu ci xam ne lii ay xéewal la yu suñu borom defal suñu sëriñ bi, nga ne suñu borom kat noo nga lay sant ci xéewal yooyu yi nga xam ne yaa ngi koy defal sëriñ bi. Maanaam bàyyi xel gi nga bàyyi xel xéewal yooyu, teewlu gi nga koy teewlu ci sa xel ak rombale gi nga koy rombale sa xel, ak donte dañ koy waxtaane sax nag, donte bu doon dañ koy waxtaane ba tey baax na, maanaam di ko wax benn par benn xéewal yooyu, di ko teewlu, di ko jaarale sam xel ak sa xol, di ci sant Yàlla. Loolu ba tey ci mooy ñaareelu, dégg nga, jéego bi ci sant. Noonu sëñ bi wax ne xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama, maanaam janloo gi ngay janloo xéewal yi, loolu mu falak cant tàmbale. Ñetteel ba mooy nag katabtu daa taxaddusin bi niami, xéewal yooyu ñu di ko jéem a xam, di ko jéem a xam nga lay xéewal yow mënu su ta xam lépp, waaye am na ci yoo xam ne sëñ bi juñu na ko, yooyu jéem koo teewlu wala waxtaane. Katabtu daa taxaddusin bi niami, loolu sëñ bi wax, maanaam waxtaane ko, loolu ci la bokk. Ñetteel ba nag mooy bu ñu àggee ci bis ba nag, moom nag la sëñ Seelu Mbakke mu baax daa wax, la ci jiitu mooy lépp amee ci ta'zimuhu bi sunnati. Neen la ma waxoon ci gàmmu noonu la ñuy màggale, ta'zimuhu bi sunnati mooy na dëppook sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ci def lenn loo xam ne daa juyoog, dégg nga, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag sëriñ bi ci boppam ni muy waxee ak cant moom xaw na noo jàngal yoon bi. Am na fu mu wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dil minan, maanaam dinaa ko sant tàmbalee ko ci farata yi ak sunna yi. Mooy bisu màggal Tuubaa bul faat waxtu, bul nekk di kër kër dox fu ne nga dugg fa ba waxtu yëpp faat la, yow mëggaloo, yow fi ne bu da nga am beneen jafe-jafe boo xam ne sa yaag sa borom yéen a koy lijjanti. Maanaam màggal la jiitu mooy def farata yi, farata yi suñu borom yi. Sunna yi itam loo ci mën nga def ko, mooy naafila yi ñu def ci bis yooyu. Loolu moom sëñ bi nee na moo ci jiitu. Am na feneen fu wax ne wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaidi. Loolu leer la moom, maanaam sant goo xam ne da ko jaare ci xasida yi. Moo tax xasida yi daa bokk ci ak màggal, mooy jàng xasida ci durus ko ak yëkkati ko ak ci anam guñ ko mën a jànge rek. Wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaidi, mooy ni muy sante, maanaam xasida da cee bokk. Léegi nag sëñ bi nag ubbi buntut nag, nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaarahu liya wa qaada lir rabaax. Lépp lu Yàlla daganal nee na maanaam sa fas naa ko ci yéene sant, lépp lu Yàlla daganal. Foofu nag xéewal yi fi ne moom it sëñ bi maanaam fàttewu ko, moom it ci la bokk nag, xéewal yi ak bernde yi ci la bokk. Sëñ Alaaji Mbakke mu baax mi nga xam ne moom daa xuus ci mbind sëriñ bi ba jeex lépp, gis naa ko mu indi mu wax bayit woo xam ne moom maanaam njàng mi da ci tàbbi, bernde yi tàbbi ci, mooy nawaytu dikrahu bi xayri munzali, noonu la sëñ bi wax, wa xayrihi maa alqira wan nuzuli. Nawaytu dikrahu bi xayri munzali wa xayrihi maa alqira wan nuzuli. Dégg nga, kon foofu it ba tey loolu it day tàbbal, dégg nga, njàng mi. Njàng nag bu ñu ko waxee sëñ Fallu Mbakke moo ko tekki. Sëñ Fallu moom moo njëkk a woote màggal gi. Moom ba mu ko wootee dafa wax ne azimuhu, dégg nga, bi tilaawatil quraani, mooy neen ko màggale ci jàng alquranul karim, wa dikrillahi taala tabaraka wa taala bi anwaihi, ak tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yépp, wa qiraatil qasaidi, ak jàng xasida. Jàng xasida dajale na mboolem xeet tudd Yàlla yi, wa itaami taami lil yataama wal masakin, ak joxe aw ñam nag. Maanaam bi mu waxee ñett yi ci la ci teg bernde. Bernde maanaam mooy aw ñam nga defal ko joxe ko lil yataama wal masakin, noonu la ko sëñ Fallu waxe. Xam nga boo gisee maanaam ma gis ne tënk lépp ci bernde indi danañuy jafe-jafe, mooy day juyoog mën xëjub sëriñ bi. Sëriñ bi moom moon daa wax wal tajalul ju'a ta'amakum. Xam nga kooku bu nu woowee ci bis boo xam ne ñëw kaay leen xewlu, xam nga loolu day juyoog maanaam wal tajalul ju'a ta'amakum, sëñ bi moo ko wax. Wax ne murid dëgg-dëgg day néewal, dégg nga, ak maanaam li muy xewlu, ndax buy xewlu lu bari nee na maanaam malayka yi sax dañuy jooy ngir yërëm ko.
Xam nga loolu neenu wal tajaalul ju'a ta'amakum, xam nga loolu moo ko wax. Léegi nag loolu moo tax bernde ci la bokk. Sëñ bee ko digle wax ne lu ci waay man nga def ko ci itam, ci joxe aw ñam jox ko ña ko yittewoo nag, bañ a def li ñuy yàq, ndax yàq moom baaxul ci genn anam. Dégg nga, joxe aw ñam ci la bokk nag. Li dale ci giléem ba ci li dale ci ginaar ba ci giléem, loolu sëñ Seeru daana ko wax. Li dale ci ginaar ba ci giléem, lu ci waay defit lu mu rëy rëy bul ko yéem, waaye nee na lu mu tuut tuutit bul ko xeeb. Wax na itam, maanaam wax na ci yu bare bare bare, wax ne lépp lu ci waay def ngir santale ko ci Yàlla, buñ demee ba yowmal xiyaam bañ koy fay lañ koy fayee yowmal xiyaam la ko suñu borom di fayee ci tukki bi du la ump. Dégg nga, waaye sëñ Fallu teg ci ne wasilatu rahim mooy jokk bokk, bokkuk diine ak bokkuk pas-pas ak bokkuk aada, yooyu yëpp da ci tàbbi. Ak ziyaaratu saalihiin mooy siyaare gaa yu baax yi. Dégg nga, wa maa jara majraha, maa jara majraha mooy lépp loo xam ni lu baax la rek, bi kulli ma a baax, loolu sëñ bi wax. Loolu nag bokk na ca siyaare Tuubaa ak siyaare sëriñ bu mag ba fa rawdatoom bu sell boobee foofu, loolu it ci màggal la bokk. Loolu sëñ Fallu Mbakke moo ubbi buntu boobu. Bu njëkk jamono sëriñ boobu kenn ku ne da nga ko daa defee fa nga nekk, waaye sëñ Fallu moo ubbi buntu boobu. Tuubaa nag Darou Mouhty fii nu nekk ci Tuubaa la bokk. Waaw, loolu lu ci mat a xam la, ndax Tuubaa daa yaatu. Tuubaa daa yaatu. Sëñ bi fa mu tuddee woon Tuubaa moom fi ne nii mooy fa jumaa ja ne. Léegi nag quartier yëpp ci yëpp dugg nañ ci, moo tax Darou Mouhty ak dëkk yëpp dugg nañ ci. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Léegi Tuubaa itam moom ku fa wàcc faw nga am dara. Loolu la jenn waa ju baax Cheikh Alhaaj Mouhamad Fodé ba mu waxoon na ne busra liman xalla fii Tuuba axa thiqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Ku fa ñëw te sa jëmm képp nga indi, faw ñu dañ la berndeel berndey jëmm, mooy lekk yeeg naan yeeg yii nii. Ku fa ñëw indaale sa xel, dañ la berndeel berndey xel, te mooy xam-xam yañ fay jàngale. Ku fa ñëw indaale sa ruux nag, nga xam ne sa ruux a màggal si, da nga fa fekk berndey leer yoo xam ni sa ruux dana ca xéewlu ba xolam sedd. Yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Mooy la baabu wul Cheikh Mouhamad waxoon, wul Cheikh Mouhamad Fall waxoon ne ziyaaratu Tuuba mujibu nasri wa zafar liman zaaraha axra ida zaara fi safar. Dégg nga, waaye yeneen yu baree bari lu mel ne maa ul rahmati, maa ul aynu rahmati, bëtum ndox boobee nga xam ne sëñ bi ci moo gaslu woon ba mu bënn, mu def ci ñaari xasida. Loolu it ku dem Touba fi ne bokk na ci nga barkelu ca, ndax dafa am ay bërëb yoo xam ne dañ koy siyaar foofee, mooy jëmmi bërëbu sëriñ ba ak njabootam gu sell googee nga xam ne ay dëri aljana ñi aljana la foofee. Waaye lu mel ne maa aynu rahmati itam nga xam ne sëñ bi ñaan na ci waxoon ne dumma fuaada sharibin minha ila afidati alladina faazu bil ila. Ñaan suñu borom ku ci naa ñaan sa xol mu boole ko ci xolub ñay texe ëllëg. Loolu daal laa jàpp ne ci gàttal moom la bëggoon a tënkaat ci màggal gi. Mooy màggal gi bernde ci la, waaye nag njàng meeg yi ñu defit ci la bokk. Ëpp na cee génne itam, ëpp na cee woyofal itam, dara jiitu ko ci. Jàpp naa itam na sëñ bi diglee bernde itam noonu la diglee wetu njàng meeg zikr bi ak alquran ji ak xasida yi. Ndax jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla ak cant la, cant ak jaamu Yàlla la, lépp luy jëmmal ak cant rek da ci tabbi. Loolu la bëggoon a tënk ni ñuy siyaaree barabu sëriñ ba. Mel na nag amut wenn yoon woo xam ni da nga wax ne lii rekk la. Loolu moom la ci jiitu mooy nga xam war may bërëb ba, xam ne sëriñ bi boo fa duggee maanaam da ngay xam ne dugg nga ci rawdatun min riyaadil janna, dër ci dëri àjjana yi. Rasulullahi moo waxoon alqabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naar. Dërub àjjana nag, àjjana ci boobu suñu borom nee na lahum ma yashaa'uuna fiiha, mooy ku fa ne, ku fa ne, ku fa dugg loo ma laaj ma jox la ko, loo bëgg rek ma fekk la ci. Lahum ma yashaa'uuna fiiha. Ñaareel ba nga xam ne kee nga fay fekk maanaam mi ngi dund dunduk barsax gu sell, di janloog yow, di la gis, xam ci li nga ne lépp. Ba tax na sàmm teggin Ak worma ak sab xol ngay njëkk a tàmbalee sàmm, ndax loo xalaat mi ngi koy xam. Loolu lu wér la, ndax suhadaaw yi sax gis nga dañuy wax ne suñu borom dafa wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna, axyaun yurzaquuna, axyaun inda rabbihim yurzaquuna, mooy dañuy dund suñu borom di leen wërsëgal. Kon dugg nga ci jëmm joo xam ni waay Yàlla, buntub Yàlla la boo xam ni lépp loo bëgg ci Yàlla mën nga ko amee foofee ci foofee. Xam nga tey wóor la ba xam da nga fi dellusiwaatam déet. Moo tax moom ay teggin moo ci jiitu, ak worma, ak xam da nga xaq ak darajay kii ngay fekk. Ñaareel ba nag nga jiital ak ñaan. Ñaan yi bari na nuñ koy defee, loolu moom ñaan yi ñu baaxoo def fii yépp rek nga jiital jàng dara ci alquranul karim, moo xam suratul ixlaas la ginnaaw suratul fatiha, wala ñenn ñi am na ni neen nuñ koy defee nag, suratul inna anzalnahu nangam nangam. Loolu loo ca mën a jàng rek nga jàng ko, def ko addiyee sëriñ bi, doog a ñaan Yàlla nag sa soxla foofee fa moom ci daraje sëriñ bi ak ci mbaaxam ak ci maanaam wàccuwaay wi ko suñ borom jox. Loolu boo ko defee foofu moom loo fa ñaan rek nun loolu mu kenn ku ne tajriba nga ko xam nga, kenn ku ne am ngay jafe-jafe si waay bis dem maanaam foofee maanaam mu daal lijjanti ko fasaase. Moo tax loolu moom lu wér la, lu sax la, dégg nga. Kon loola laa yaakaar ne mooy gàttal gi. Si Sëñ Alaaji Mbakke nag ni ma ko waxee bind na ci ab téere, yaakaar naa am na téere bi ku ca dellu da nga gën a xam ni ñu koy defee. Bu ko defee nag am na yoo xam ni maanaam lu mel ne tey ñi fa dem di la raay miir beeg yooyu na loolu xam nga aajowu ko, donte loolu wàññiwu dara nag. Am ñu koy aaye di ko réyal loolu, waaye agul ci loolu, mënta nekk sirk, mënta aay, maanaam ak cofeel lay firi. Xam nga yow mënoo gis borom bërëb bi nga ne naa raay miir bii nga xam ne moo den nag moom barkeeloo ko. Loolu sëñ bi maanaam ak cofeel rek lay firndeel, maanaam cofeelu xol. Waaye nag yooyu yëpp bu la neexee nga moytu ko, ndax bërëb borom bërëb bi moom boo yëgee ne mi ngi janloog yow, dégg nga waxanteeg moom itam ne quoi sëriñ bi day tey del si ñëw naa, maa ngi lay siyaara, maa ngi feddali nag sama jaayanteeg yow. Li nga koy wax lépp mi ngi koy dégg. Loolu mooy li wér te mooy li am. Yooyu noonu daal ca lu xaw a mel noonu boog noonu la ñuy siyaare. Dama xamul fàtte naa ci dara am na nag ay téere yoo xam dajale na ko, ku ci dellu dina gën a leer.
Jërëjëf Mbacke, laaj bii da xaw naa jege laaj boobu sax daanaka. Mbokk mi dane ndax am na barab yoo xam ne comme am na barab yoo xam ne moo gën ci ziar, wala ay waxtu wala bis yoo xam ne moo gën ci kuy ziar daal, nga xam ne amaana barab waxtu yooyu boo ko dee ziar da nga fa fekk sëñ ba. Waaw, ndax waxtu yooyu moo gën ci ziar wala bis yi waaw.
Waaw, man nag sëñ bi li ma jàpp mooy sëñ moom saa yoo fa demee rek fekk ko fa, ma nga fa moom. Jàpp ma ne loolu yàgg nañ ko wax ci yoon wi, waaye jàpp naa saa yoo fa demee rek fekk ko fa. Xam nga ruuxu doomu aadama, ruuxu waxuma la sëriñ bu sell boobu, sëñ bu baax boobee, waaye ruuxu doomu aadama ruuxu simple rek noonu seen suñ ruux yi nii rek fi mu ne tey ruux ci boom daa mën a nekkandoo ci bërëb yu baree baree bari. Moo tax dangay gis ñuy nettali ay kilifa yu naa ñëw naa ci bërëb sàngam fekkuma ko fa, waaye maanaam sëñ bi daal foo demee fekk ko fa, yow bul lijjanti, maa jàppal ne ma nga fa, dégg nga loolu waaw, waaye bul wut waxtu woo xam ne amul waxtu itam. Waxtu xanaa bu ñu tëjee bërëb ba nga xam ne tey mooy dañuy julli wala yu demee noonu nga wala guddi jot ñu tëj ko, moom mënoo faa dugg. Waaye bërëb loolu boo toogee ci biti miir ba itam ba tey da nga kii ak moom, incha allah da nga mën a siyaar incha allahu taala.
Jërëjëf. Mbokk mi moom nee na ndax café dafa bokk ci yoonu murit wala ndax dafa gis ne léeg-léegi am na ñoo xam duñ ko naan sax, waaye dañuy gis ñenn ñi di leen wax naan leen doo leen murit ndax ñàkk génn naan ñàkk naan café. Muy laaj baaxum café moom dafa day cosaan ci yoonu wala.
Ah, café de moom yàgg na ci yoon wi de moom, xaw ma ci la bokkam déet, waaye yàgg na fi de. Sëñ bi itam moom mel na ne fonkoon na ko, daana ko defar itam.
Daana ko defar itam di joxe. Tudd na ko itam ci ay bërëb. Xaxwa tudd na ko itam ci ay bërëb. Mag ñi it yàgg na ñoo xam ne mooy sëñ bee ko indaale sërica ba mu jógee ca tukki ba. Ba tax na sax léegi xam kafe gi Touba lañ ko askan, kafe Touba la ñuy wax. Léegi nag Guinée gañ koy defaree boo fa demee ñoom it kafe Touba la ñuy wax. Moo tax kafe moom xaw ma yaakaar na, waaye nag bokkut nag ci cosaan yoon wi nag, nga maanaam usuli yoon wi ak mën yooyu xam nga du ci dugg. Kafe daal moom mbir la moo xam ni dafa bokk sunu dund, ci dundu murid yi la bokk. Sëñ bi ne ñu ko waxee ginnaaw ci sëriñëb sëñ bi la di ko jëfandikoo. Sëñ bi itam mel na daana ko jëfandikoo, daana ko joxe. Wax na ci itam bi tudd na ko ci ay bërëb itam, wax ngëneel yu ko ci suñu borom defal tabaraka wa taala ci kafe ak ataaya. Màggal gi itam tudd na ko ci nett yu bare bari, day wax nañ defar kafe ak ataaya. Moo tax kafe ak ataaya daa bokk ci ni ñuy màggalee itam. Loolu daal ci sunu ci murid maa ci nun la bokk daal. Kafe ak daal xam ne moom bokk na ci mbir mi moom. Léegi nag koo fa am ñoo xam ne buñ dañoo am wéradi koo xam ne buñ ko naanee mën naa yokk seenu wéradi wala mu indi leen beneen jafe-jafe, ñooñu moom dañ ko war a moytu nag moom. Donte kilifa yu baax yi ku mel ne soxna Asu Gaawaan mu baax ma moom, boo ma saa ñëw ak loo mën a waxoo foofu mu jox la café. Am na ñoo xam nag fa lañ doxee itam wéradi yi ñu amoon sax bañ naanee café googee ci lañ mujj gis wéradi googee. Waaye loolu boo demee ci suñ mbokk taalibe yi nga xam ne tey moom bokkuñu soxna sax, xam nga buñ la joxee café mën na la indil beneen jafe-jafe, xam nga. Moo tax moom wéradi moom boo ko defee da ngay moytu lañ lay aaye. Loolu ci murid la bokk.
Jërëjëf Mbacke, toogaay bi xaw naa yàgg loolu de, ñu jégalu bu baax. Mbokk mi moom nee na jamono ji nga xam ne dafa xaw a yàqu, nee na ku ci bëgg ngërëmal Yàlla wan yoon ngay jaar ci jamono ju mel nii.
Ngërëmul Yàlla de moom ku ko mas a bëgg rek faw nga sonn. Ngërëmul Yàlla nag am ko yombut, xarit Yàlla yombul te moo am njariñ. Loolu la sëñ Moussa sëñ Mbay Jaxate wax, wutal Yàlla yow mii ba am mbaa nga dee. Ba tax na ku bëgg ngërëmul Yàlla moom lay jiitu ci moom mooy faw mu am pas-pas bu wér ak dogu ci wut Yàlla ak wut ngërëmul Yàlla ci lépp. Loolu nag la ci jiitu, la ci fa mu gën a gaawee nag mooy ci Sëñ Tuubaa. Waaye am na yoon, yoon bi mooy nga ngoy ci sëriñ bi te ngoy ci léppam. Te boo gisee koo ca mën a àndal ci yoonam wi ab sëriñ bu baax nga ànd ca ak moom, te ami dog jël wirdul maaxoos wi, amub dog ci xaside yi, dégg nga, te moytu mboolem loo xam ne mën naa xajamal sa xol. Ndax murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam. Su xol bi su ñàkkee xolam rek amatul dara ci kaw suuf. Tey doxe ñaari tànk, mooy yaakaar ak ragal, xawfu ak rajaaw. Di doxe itam zikru ak fikru. Sëñ Abdourahmaan bu baax ma am na ko gis mu di ko dénk, waxoon na ko lool. Zikru ak fikru. Zikru mooy tudd Yàlla, fikru mooy xalaat. Waaye dinaa ci dolli ñeneen ñaar yoo xam ne mooy ubudiyatu ak mahabbatu. Yooyu moom mooy yoon yi, mooy waruwaay yi dox jëm ci Yàlla. Te fa ngay tàmbalee nag mooy xool ñi ngay àndal. Fi ne tey environnement bi nga ne mën na laa gàllankoor ba doo dem. Ñi ngay àndal ak ñi ngay xaritool, fexe ba ànd ak ñoo xam ne seen yitte wa rufqatun, noonu nga ko waxee, wa hiya ixwaanun lahum himamun, lu ci topp ma al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Yooyu sëñ bi tudd nag benn mun ci ñàkk. Si moom ca kii nuñ ko waxee xoqal bu kaw moom fukk yooyu mu wax mooy yoon wi, mooy yoon wi. Tariquhum asratan jaat lawasimuha, noonu la. Waaw, fukk yooyu nag boo ko serantalee rek mooy yoon wi lay may ngërëmul Yàlla. Yàlla nag yombut, waaye yomb na ci wet. Maanaam yii ngay def nii bul ci jéem a dàkk dara, loolu foofu lay wut Yàlla tàmbalee. Maanaam yow defal, boo defee nga fàtte la nga doon def. Maanaam bu la am maqaama tax a jóg, bu la xam dara tax a jóg, bu la àgg fenn tax a jóg, bu la doon dara itam tax a jóg.
Xam nga Yàlla moom fa ne moo tax nag yombut, ndax moom bul maanaam da ngay bàyyi sa bopp fële, sa bakkan. Xam nga am na ci nit Yàlla yi koo xam ni daa dox lu yàgg mënta fexe ba am li ñuy wax fatxu. Benn bis nag muy jàmbat suñu borom ne ko, xamal ko ne ko maanaam sa bakkan bi da nga ko war a teg fële doo ko mën a agsi fi man. Maanaam bakkan bi da nga ko bayeegul, li fekk yaa ngi yëg sa bopp wala di bëgg loo xam daa jëm ci sa bopp, sa dox moom tàmbaleegul, tàmbalee ko yow. Doxu murit fa mu tàmbalee mooy day teqali ko maanaam bakkanam ak bànneexi bakkan yi, doo ko mën a dox nag dox bu sell boo xam ni ak cofeel nag mooy doon waruwaay bëgg, mooy waruwaay wi gën a gaaw. Xam nga Yàlla moo gën a fiir ñëpp, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Li feeg yaa ngi yittewoo sa bopp, li ñuy wax ananiya nekk ci yow, égoïsme, doo sab dox du gaaw. Boo gisee nit Yàlla yi, man li leen gënoon a lëjal mooy seen bakkan. Bayni wa baynaka inniyun, xallaaj mu baax moomee nga xam ne gaañe faat nañ ko rek, waaye loolu la waxoon: bayni wa baynaka inniyun yunazi'uni farfa bi lutfika inni yi minal bayni. Da wax suñu borom nag ne ko sama diggante yow maa fi dox léegi nag te mënuma koo dindi, léegi may ñaan nag nga dindil ma sama jëmm ji, effacé ko ndax ma mën a agsi fi yow. Maanaam effacé, faw ñu nga effacé sa bopp. Boo gisee xam nga ab murit ci njëlbeen ñu koy digal, dégg nga, mu moytu mboolem luy nuru ak siiw ak bëgg a siiw ak bëgg a dugg ci mbir yeeg yi de làmp yi, da nga koy moytu. Da ngay suul, da ngay mel ne aw jiw wi fi ne, xam nga dañ koy suul ci biir bàq bi, mu nekk fa lëndëm, kenn du xam ci lu mu ne, fale doo ko mën a màgge ba nekk garab gi ngay gis. Waaye jiw yi bu ne faaw damay xëy rek nekk garab, xam nga loolu du sotti, faaw nga dugg ci biir suuf si. Maanaam fatra boobu nag, diggante boobu mënta ñàkk. Ki wut ngir ngërëmul Yàlla daal, faaw njëlbeenam moom mu am njëlbeen goo xam ne day xeex ak bakkanam, jihaadu nafsi. Sëñ Tuubaa da wax ne mënta ñàkk moom ci dox bi. Hada la amriyal jihaadul akbaru, da ko giñ ci Yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag, jihaadu nafsi. Jihaad jooju nag day aaje nga nëbb sa bopp, maanaam te njëlbeen gi suñu borom fi ne dana la nattu, bàyyi gay yëpp ñu lay critiquer, loo def mu diw ay. Boo fa nekkee nag di xul ak gaa ñi, taxaw ak ñoom, ku la wax nga wax ko, yow sa dox taxaw na bu yàgg, yow doo dem fenn. Man da ngay lépp lu ñu la wax da nga koy gàddu. Sëñ Tuubaa mu baax mi fi ne ak dundam noonu la, njëlbeen ga lu ne dégg na ko, lu ne dégg na ko. Am na ci yoo xam ne kenn ñi mu ko nettali sax fi ne jamono ji, te njëlbeen nga jànkoonte na ko. Waaye booba lam doon wut ba mu ko amee itam, suñu borom wëlbati xel yépp, ñëpp nangul ko te kenn sañu ko bañ. Nga xam ne seen yitte jëpp mooy wut, mooy wut ngërëm. Loolu la maanaam njëlbeen gëm suñu borom dalay jaal naa baadakum li baadin fitna, maanaam day def nit ñi ñuy fitna ci sa kaw. Lu ne ñu wax la ko, lu ne ñu wax la, fu ne ñu dëkkale la fa, tuuma ju ne ñu teg ko sa kaw. Boo fi nekkee di wedd ak di kii, ku ne nga wax ak moom, ku la jëw nga jëw ko, ku wax nga wax, yow sa dox taxaw na. Da ngay bañ a faale lépp dara. Wala takun li kalaami naasi multafitan, loolu Sëñ Tuubaa wax. Foofu nag tàmbali boobu nag mënta ñàkk. Tàmbali boobu Sufyaan dañuy wax ne bidayatun muhriqa mooy jur nihayatun mushriqa. Tàmbali bi faw mu metti, faw mu tar, faw mu tàng jër. Loolu gis nga sunu kilifa yi, ku mel ne Cheikh Abdourahman mi ma tudd léegi, ku ne xam na njëlbeen ga. Noonu ñi sax fekkoo njëlbeen ga, waaye liñ ci jot a fekk rek booba gaa yi nit ñi xamaguñ ko, waaye booba njëlbeen ga metti na te tar, waaye mu di as gor muñ, da nga geesuwut. Moo tax bi ñu demee ba ci mujj gi ne ndeysaan nit ñëpp di ko wut si fu ne, ku ne bëgg ko gis. Xam nga loolu maanaam fekk na moom loola sax, maanaam fekk na loola moom bakkanam booba dee na bu yàgg, nga xam ne tey moom geesu loolu mënutu ko geesu. Loolu nag mënta ñàkk. Njëlbeen googu moom mooy maye ngërëmul Yàlla. Xam nga ngërëmul Yàlla daa du lu yomb. Fi ne mën ngaa am aljana, dugg aljana, xam nga jullit ñëpp nañ tàbbi aljana bu soobee Yàlla, waaye nag àgg ca nga Yàlla ak ngërëmam nag, ah loolu sëñ beneen mbir la moo xam ni maanaam ay caaxaan mayewu ko, du ku jógee am ko, du jullit ñëpp ca mën a àgg itam. Waaw, moo tax loola moo gën a kawe, mooy am Yàlla. Am Yàlla nag sëñ bi daan wax ne bunt bi mooy ay teggin nag, ay teggin moom moo koy maye. Koo gis amuti teggin du am Yàlla mukk, du amanteeg moom mukk. Yàlla bunt bi nga xam ne ci lañ koy jaaree mooy ay teggin, teggin yoo xam ne ci wax day feeñ, ci wax feeñ, ci jëf feeñ, ci sa xaal.
Gis nga loolu lu leer la ci misaal. Noonu am nañ ay misaal yu leer, ku mel ne Cheikh Abdourahmane mi ma tudd nii, gis nga jëmm ja ndeysaan na mu ko yare woon, nga xam ne moom te dama ko misaal Cheikh Abdourahmane, waaye mën nañ ko misaal ci ñeneen. Doon Cheikh Abdourahmane nag misaal mu leer la moom, moo xam ne amut moom daa leer naññi moom. Mi ngoog ndeysaan, yàlla na ko yàlla fayal ndeysaan ca ndeysaan mi ngoog. Nga wax moom daa am solo lool, lu ma xam gaa ñi dégg nañ ko mu déet, waaye am na solo de. Bi nga njëkk a wax nag mooy ki nga xam ne daa yor lu tuuti def ko ci, dend ak koo xam ne day yor lu bari di ko ci def. Xam nga li nga wax nii moo ci am solo, mooy yéene ji moo am solo, yéene ja nga ko defee. Xam ki yor benn junni képp def ko ci màggal gi, wuti naa ki nga xam ne daa yor 100 million def ci 1 million. Xam kooku dese na lu baree bari, kii moom desewul dara. Xam nga am na ñaar ci mag ñi ñu mas a siyaar sëriñ bi, kii indi ab dërëm, kii indi ab junni. Sëñ bi ne dërëm bii junni bii lay wecc. Sëñ bi wax loolu. Loolu fi ne xewoon na ci yonte ba, loolu ab xadis la itam, yonte bi wax lu mel noonu sallallahu alayhi wa sallam. Mooy borom dërëm bi yéene woon na junni bi, waaye amut junni, mu amub dërëm def ko ci. Ñu ne ko kenn du ko ëpp pay. Ba tax na joxe moom ci màggal ak lu dul màggal mi nga ci yéene ji nga ko joxe. Waaw, bu loolu weesoo nag màggal gi lii nga ci wax ni nga xam ne tey lam lay jural màggal nag day teew mu teew moom li gën a tembare ci yi ñuy jëf nii moom màggal ci la bokk. Fi ne li nga ciy def nii fasaase da nga koy daal di gis moom. Loolu moom xaw moom murid yëpp ko seetlu sax yaakaar naa. Loolu nag taxit tax na li nga wax day am na ñoo xam dañuy investir ci màggal gi ndax ginnaaw boo ci defee dara bala déwén li ko daal di gis léegi moo tax gaa yu bari maa daw. Waaye nag loolu wër laa tax di def ci màggal. Màggalam da nga ciy def ngir yàlla, te la nga ci def it bul sax bëgg mu ñëwaat, def ko ngir sante ko yàlla, santalee ko sëriñ bi yàlla subhaanahu wa taala, defal ko ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo ko sàkku ci noonu. Waaye bu fekkee investir la tax a jóg it fi ne man ngaa perte nag, ndax yow yàlla taxut, xam nga yow da ngay yow sa bopp ngay lijjanti, xam nga, te boo yéene jee xajam, te bu yéene ji xajamee suñu borom du la fay. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ba tax na kon màggal moom moo tax wax naa ne la ci jiitu mooy yéene, li ngay jëfit yéene ji moo ci am solo. La la ca suñu borom di faye nag ñaari pay la, am na ci loo xam ne payu àdduna la, ni ma ko waxee màggal moom wax dëgg yàlla li nga xam ne tajriba la moom, lépp lu ci waaye def fa saase fi ne da nga ko daal di gis moom. Waaw, loola moom lu wér wér la, moom la sëñ Seelu wax noonu radiyallahu anhu, te loola sëñ Tuubaa ko daa wax, mooy ñaar bu ñu dennee kii di ko fonk kee di ko bañ a fonk, waxtu woon danañ gis ka koy fonk la muy rawee ka ko dul fonk. Loolu moom lu wér a wér la, mooy wetu zahir gi. Teewul nag am na geneen wetu baatin nag, mooy ñett yi ma doon wax rek, kenn ku nekk na ngay màggale. Am na ñoo xam ne seen jëmm képp ay màggal, ñooñu lekk yeeg naan yi fi ne mooy seeni bernde, xam nga. Am ñoo xam seen xel mooy màggal yi, seen xel bu ñu demee dañu fekk ay jataay xam-xam ak mbiri li ñu bëgg a xam lépp ci yoon week noonu ak mbirum dégg nga Hizbut Tarqiyyah jàmbaar yooyu nga xam ne tey xam nga def nañu exposé yi ñuy def ak yooyu, xam nga boo dee da nga ci am xam-xam, xam nga. Am ñoo xam ne seen ruux ay màggal yi, kooku nag leer gu yàlla moo koy berndeel, ruux leer gu yàlla moo koy berndeel, te bu demee dana fekk leer goo xam ni dana ci berndewu. Léegi nag kenn ku ne moom fa yéeneem toll rek, fa yitteem toll rek, noonu la jariñoom di toll. Am na ñoo xam ne genn màggal mën nañ caa amee, mën nañoo màggali jaare ci am dañuy wax fatxu, suñu borom ubbi seen xol ak seen dënn ak seen ruux, leeral seen xel ak seen xol ak seen dënn ci yu baree bare bare. Fatxu moom mooy la aaya bi wax rek, inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambik wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, ak ba aaya ba jax. Kon loolu yéene ji am na ci solo lool, waaye kenn wurta def li ngay def it waru ko, da nga ko war def ngir yàlla. Wetu matériel itam yittilut Sëñ Tuubaa. Fi ne yow mi toog fii jàng ab jaalibatu, wala boog nga jàng kaamirub alquran, wala nga def genn ci jaamu yàlla def ko ëddi Sëñ Tuubaa, si mi jox ko ko ëddi joo xam ni mboo janloo woo nag lañ la ci la nga xam ne moom nga ko jox dëgg-dëgg, fi ne da nga xam ne maanaam àdduna sépp bu ñu ko dajale woon ak i milliard jox ko sëñ bi, loolu moo gënal Sëñ Tuubaa ci yow li nga def. Xam nga sëñ Abdou Xudoos, sëñ Muaas Mbakke laa mas a dégg mu nettali ne sëñ bi mas naa dégg sëñ Abdou Xudoos mu nettali nitu yàlla ku mas a jaar ci armeel, da nga jàng ñetti lixlaas yéene leen ko.
Nee na ca déwén sa ba mu fa jaaree ñu xamal ko nekk ñett lixlaas ya nga leen jàngaloon daaw moom la ñuy séddoo ba ren ji jeexagut. Xam nga loolu sëñ bi defal na leen loo xam ni moo gën adduna ak li ci biiram. Moo tax adduna dafa woyof, dafa tuuti. Boo gisee yonente bi wax ne ñaari rakka yi ngay julli njëkk ngay julli suba, ñaari rakkay fajar, nee na moo gën adduna ak li ci biiram. Maa talaat alay samsu, mboolem li jant bi tàmpe ci kawam lépp ñaari rakka yooyu moo ko féete kaw buñ ko doon xayma. Moo tax wet googu it fi ne tey maanaam moo ëpp solo sax wetu matériel googu nga xam ne tey da ngay yéene sa xol, maanaam li ngay def lépp nga def ko ngir Yàlla, mel na yaa ngi janloog sëriñ bi di bàyyi xel li ko suñu borom defal ak la nga ca xam, di ci sant suñu borom tabaaraka wa taala, waaye di sant suñu borom it ci jëmmi sëriñ bi. Loolu da lay gën a booleeg Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne koo xam ne sama mbég sa mbéga, loolu la waxoon. Te bu xamee ne yow wér na ne yow mbégam mooy sa mbég, dana la jàpp. Xam nga Sëriñ Tuubaa fi ne mi ngi ci biir mbir yi, xam nga Sëriñ Tuubaa maanaam mi ngi fi daal. Am ngaa yi mënuñoo dégg yu mel noonu, waaye mi ngi fi, dara ump ko itam ci yi xew nii. Ruuxam gu sell googee dafa am itlaaq, nekk fi di lijjanti, waaw, di duy gaañ yi, di dëpp, di tëbbu gaañ yi, di giseeg ñii, dégg nga lu bari itam mu di ko lijjanti ci yoonam wi. Loolu maanaam nun maanaam loolu leer lu wér a wér la. Loolu nag koo xam ne gis na ne yaa ngi yittewoo bu wér te ànd ak pas-pas ci ndigalam yi, loolu da lay gën a jàpp, da lay gën a téye, da lay gën a dimbali, da lay gën a tëbb. Te loolu mooy yittee ab murit. Mi ngoog. Jërëjëf, mi ngoog.